Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu Borom, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salaatan tusabbitu biha bil qawli saabiti fi lxayaati dunya wa fi l axirati wa ala alihi wa sahbihi wa man ahabba. Siixa bi dañ fa séene ànd ak yéen di siixa bu am solo, te mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin, muy julli gu motale. Yow Yàlla, xam nga allahumma wax naa ne baatub ya allahu rek la. Salli, julli gi Yàlla ci ab yonentam mooy di ko tagg ca malota. Wa sallim, Yàlla nga dolli wóolu, musal ko ci bépp xayib ak lépp lu ñaaw. Mubaarak, Yàlla nga ko barkeel, mooy dolli ko yiw, dolli ko teraanga, dolli ko ngëneel àddina ak alaxira ci sunu sang bi nga xam nag mooy Muhammad. Waaye salaatan tusabbitu biha bil qawli saabiti fil xayaati dunya, fil xayaati dunya wa fil axirati. Julli koo xam ni ca ngay saxalal ñu wax ju dëgër ja, wax ju sax ja àddina ak alaxira. Mi ngi junj nag li sun Borom di wax ci Alxuraan: yusabbitu llahu alladina amanu bil xawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira, ci suratu Ibrahim. Te loolu mooy ñaari baatu seer yi: laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Mooy baat bi nga xamee ne Yàlla dana ca dëgëral jaamam ñi ko gëm buñ leen di laaj seen bàmmeel ak buñ tolloo ci yawmal xiyaam. Kon képp ku bëgg booy faatu sa kàddu gu mujj di laa ilaaha illallaah, buñ lay laaj ci bàmmeel nga mën a mu yomb ci yow, nga mën a tontu yawmal xiyaam it tontu ba yomb. Ku ko bëgg saxal ci salaatu gi, ku ci sax Yàlla dana la saw lay. Kon mi ngi nii. Kon ñaan la, julli ci yont bi la ba noppi nag ñaan sun Borom saxal la ak ngëm ci sa biir xol. Bu ko defee nag ngëm bu amee ci xolub ki gëm Yàlla rek, Yàlla jox ko force, jox ko dëgër ci fitna yi ak bu tolla ci sukuraat ak bu tolla ci bàmmeelam. Mu tëjee ko wa ala alihi wa sahbi man ahabbu, ak ay ñoñam ak ay saxaabaam, waaye ak képp ku bëgg yonent bi na julli gi àgg ci yow. Képp ku bëgg julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir aw xeetam, nga xam ne loolu dafay làmbaale mboolem jullit ñépp. Kon gis nga salaatu gi dafa boole julli ci yonent bi ak ñaan Yàlla mu saxalal la kàddu gu sax ga àddina ak alaxira, mu nga xam ne faw nga am gëm, faw nga am gëm. Waaye nag julli googu mu di ko julli ci yonent bi ak ñoñam ak saxaabaam ak nag képp ku ko bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu gu am solo mi ngi ne képp ku ko saxoo faw nga faatu, nga faatuwaale ak gëm, faw nga faatuwaale ak gëm, faw nga am yërmaandey sunu borom, faw nga am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Day tax ëllëg buñ boo tollee ci sukuraat nga faatuwaale ak baatub laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah. Waaye boo duggee ci bàmmeel buñ lay laaj laaj ba nga mën a am gëm Yàlla gu mat sëkk ak sun borom defal la nga mën a jàkkaarloog fitna yi ëllëg buñ lay xisaabit noonu. Salaatu gi képp ku ko saxawoo day def barke, def yiw ci sa dund, barkeel sa wërsëg ak sa wér-gi-yaram, tawfeexe la ñu far say bàkkaar, yëkkati say.
daraja. Kon salaatu gi daal mi ngi nii. Mu ñaanal nag ummatul islam yépp, ndax bi mu ne waxaala ali wa sahbi man ahabbahu rek, képp kuy jullit rek te bëgg yonent bi dugg nga ci biir. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, képp ko saxal faaw nga faatuwaale ak gëm. Buñ la laaj ci bàmmeel faaw ñu sala saw lay, faaw nga faatuwaale ak ñaari baatu seede yi. Kon julli gu am solo la, bépp jullit war nga cee sax. Comme neex di ko sikkar 19, comme neex di ko sikkar 24, comme neex di ko sikkar 33, 66, 92, 114, 129, 313 ba 1000 yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.